Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am
Sëriñ bi, ñoo ngi sàkku ndigal ci kàddu yi. Sëriñ Mbàkke Cheikh Abdou Lahat, ginnaaw bi ñu la ziyaara, ñoo ngi sàkku ndigal di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi fi teew yëpp, Sëriñ Fallou Ñang moom la, Sëriñ Saliou Ñang sunu doomu baay la, ñoo ngi sàkku ndigal encore. Mbokk yi fi daje, ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di sant borom bi subhanahu wa taala, di ko gërëm bu baax, di julli ci yenentum bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dotti ay niiri ngërmande ki niiri yërmande ki niiri leer ak niiri barke ci rawdu sahabaam yi ak mboolem jëwrinam yi koy liggéeyal. Ñoo ngi nuyu borom dëkk, di ko ziyaar, di ko toftal ci nuyub Sëriñ Sam, di nuyu ñi organisé lii, dajale fi mbooloo mi ci yiw wu toll nii ak xéewal yu toll nii, di ñaan Yàlla mu nangu ko, tabarkel ko. Di nuyu Sëriñ Sam mi nga xam ne mooy aji waxtaan ji doon waxtaan ak nit ñi ci Sëriñ Tuuba ak dundam ak dundinam ak dunduleem ci Alquran. Yàlla dogal sax moom muy jëmmi Alquran faf niru ci sëriñ boobu nga xam ne moom it jëmmi Alquran la. Di ko ziyaara lool, ndax moom moo ñu fi indi. Moom it la Yàlla def boole ñu ci diggante boo xam ne li ñu boole mooy téere boobu di Alquran, muy sunu wëlëre wu yàgg buñ jëlee ci maam yi mu jaar ci baay yi, te li ko sosoon rek mooy diine, mooy Islam. Mu mel ni liñ ko sosoon di ko ko waxloo mooy mu waxtaanal ñu ci Sëriñ Tuuba mi fi dajale nit ñi, nan la doon dundee Alquran di téereb Yàlla bi, parce que loolu mooy njëriñu taalibe, xam sëriñam lim doon dund ak lim doon jàngale mu roy ko. Njëriñ amul ci taalibe su fekkee royul sëriñam. Sëriñ yi ñu Yàlla jox dañ doon roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ñoom ñun dañ leen war a roy. Bu fekkee royuñ leen, njëriñ amul ci ñu gëm leen ak ñu topp leen. Roy bi gën nag mooy roy koo xam ne dafa yar ay nit ba fi nga janoog ñoom, mu bind ba fi nga janoog moom. Boo tarxiisee, yaa tooñ sa bopp. Kon sa dëgg-dëgg Sëñ Sam lim jàngale traité ko ci thème bi doy na képp kenn ci ñun mu jël loolu, parce que ne bu demee laajaat boppam moom moo doon kan ak kan la war a doonaat encore. Sunu seetloo thème bi lim traité, am na ñeent bayte yoo xam ne yu yéeme la. Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul, ñun ñëpp xam nañ ne jaamab Yàlla la, mais wuutee nag jaami Yàlla yépp nag, ndax tilka rusul fadalna baaduhum ala baad. Loolu nga ne lu Yàlla la. Turam wi rek, turam wi di Ahmadu képp, su ko tuddoon te toog doyoon na ko ci ko xam li Ahmadu di siwee lan la. Mboolem xeeti jaamu Yàlla yu doomu aadama di jaamu Yàlla génnut Ahmad. Mboolem jëmm yi jaamu Yàlla génnuñ Muhammad. Li ñuy defaree jaamu Yàlla googu pour mu baax mooy Alquran. Kon sa dëgg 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 thème bi doy na. Mais daaw fii la sëñ Sam toogoon jàllale fi thème bu mel nii. Est-ce que ñun soppeeku nañ ci thème bu ñu jàngaloon, ñu jël ci ñaari jikko wala ñett roy ko ci Sëñ Tuubaa? Ren bu ñëwee ñu jël ñaari jikko wala ñett roy ko ci Sëñ Tuubaa, bala ñu koy def 10 ans ñun ñëpp ñu nekk ay Xaadim Rasul yi dox.
Parce que loolu lay jëriñ nag. Mbokk yi, Serigne Sam wax na fii ci tamam bi ne Serigne Touba jàng na Alquran, jàngale na Alquran, digle na ne nañ jàng Alquran. Boobu nag daa des moom. Jàng na Alquran, ñëpp xam nañ ko, gis nañ lim ci liggéey. Jàngale na ko, gis nañ ñim yar ak njabootam gi ak doomam yi. Foo ci dem ca Njaarim, ca Touba, ca Xelxum, emal Njaay Njaay gii rek, daara yaa ngi fay day xaas ñuy jàng Alquran di ko mokkal. Kon loolu la santaane woon. Problème bi fi mu nekk mooy yow mi ko gam topp ko, wan Alquran ginnaaw, moom mu joxoñ la Alquran ne la topp ko, yow nga wan ko ginnaaw ne moom nga topp. Foofu la problème bi nekk. Te loolu Serigne Sam bi mu koy wax daa war ci ku nekk mu xam ne man dama jël Serigne Touba muy sabab sëriñ, nga teg ko sa diggante ak Yàlla. Boo la jaaree ci moom yegg ci Yàlla, booy mooy aw yoonam rek tabbi ci ñall gi, parce que bu fekkee moom fi mu jëm nga jëm, fi mu jaar ngay jaar. Nga wax sëñ Sam ne ko na la wax fi mu jaar pour yow nga jaar fa. Sëriñ Sam ne la Alquran a ngoog. Sëñ Sam jàngale ne fii ne sëñ Tuubaa daa wax ne doomu aadama ji, alayka yaa Bamba bil imtisaali awamir rahmani sil jalali wa bijtinaabi ma naa anu abad in kunta mustaaxan ila nayli rachad.
yaa ma baaba
Allah ne waalam bi anna bihima yunaalu manafia daarayni fii ma xaalu. Yow jàmm bi bëgg a mucc aduna ak àlaxira, yow jàmm bi sopp sa borom bëgg a yegg ci moom, maa ngi lay dénk nga def sa ndigal yi boroom yi te nga moytu tereem yi. Noo koy xamee ci Alquran ne ñaari yi ci la jàmm bi di amee li mu ut ci Yàlla: ijtinaabil nawaahi wamtisaalil awaamir min aysu yarda la min aysu tarda. Ni ko Yàlla bëggee, sa contraire bakkan du yow ni nga ko bëggee. Sëriñ Tuuba gis nañ lim fi mu jaar ci ay nattu, fi mu jaar ci géej gi, fi mu jaar ci tukki mi. Bu doon bakkan na boppam bi mu toog, bu doon bakkan na boppam bi mu toog, parce que moom dafa judduwaale tedd nga, mais pour ramu nit ñi ci lan defar leen, yar leen, teg leen ci siraatal mustaqim ñi dem. Sëriñ Sam ne sëriñ bi daa wax ne wala takun muxaalitan sawil uqul aw sawil xuful, bal kun mudaahiban aqi sawil uqul. Loolu la wax. Teg ca ne wala takun mustamilan illa bima yuwaafiqu sunnata mimma ulima. Yow murid bi bëgg a dem ci Yàlla, ndëggu li ngay teg jëm ci Yàlla mooy teg sa tànk fi ma ko teg man Xaadim, te foofu la ko Rasulillahi tegoon. Suñu wutee ay ndëggu fi ma teg nga teg feneen doo dem. Loolu lan lañ ci war a déggee? Roy ko. Heure booy jëf-jëf joo xam ne sa bakkan bi nga ko teg, roye ko ci Serigne Touba te nga ne moom nga gëm, bàyyil xel ne yaa wax ne moom nga gëm, mais moom reconnaître kulla fi'lin yaqa'u bi xulfi sunnatin fa laysa yanfa'u. Bépp jëf ju nit di jëf mu wuteeg sunna du am njëriñ. Fa laysa yanfa'u la wax, du am njëriñ. Lan moo ñu war kon ginnaaw bi ñu déggee Serigne Sam, delluwaat ci alquraan Yàlla ji di ko jàng, mais jéem a xam lan lay jàngale, mais jéem koo topp, mais jéem koo roy. Lii rek moo ñu jëriñ. Su fekkee ne nag da ngay wut borom xam-xam laaj ko mu wax la ci sa sëriñ loo mën a roy te doo ko roy, yow bàyyil xel ne taalibe làmmañ dong nga. Taalibe ay catégorie lañ, am na koo xam ne làmmañ bi rek la am. Mais sëriñ bi wax na ne sëriñ bi ni mu doon dundee alquran mooy da daan jël xaalis jëndee ko ay xeeti parfum yu wuute, jël ab lal defar ko ba mu baax, jël ay kaamel teg ci, jël ay parfum di dajji di sotti ci kaamel yi, tiim ko naan: yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili, yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili, di tuur tiire yi parfum. Ñun ñuy jël lal bu nooy lal ko tëdd ci teg ci ngegenaay, jël parfum tuur ko sun kaw, jël téere yi teg ci suuf, ñu ne moom lañ roy. Dañ seetaat loolu. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi.
Alquran yaay sama soppee muy benn. Soppee mooy loo bëgg bam jaral la lu ne. Xalil mooy xarit boo xam ne lépp looy def laaj ko, looy dugg laaj ko ci xalaatam. Tabib mooy docteur, mooy loo xam ne heure boo amee feebar ci xol wala ci rooxu wala ci jëmm moo lay faj. Sëriñ bi ne ñett yi alquran moo ko doon ci moom, amul keneen. Sëñ Sam teg ci ne sëriñ bi daraan wax ne anta issi wa mafqari anta jaahi, yow yaay sama tedd nga, maanaam tedd nga ci alquran la ne. Ñooñu nañ ñu may, ñooñu nañ ñu may. Jënd parfum di ko ko sotti naan ko anta izzi wa mafqari anta jaahi, yow yaay sama tedd nga, maanaam tedd nga piir ci alquran la ne. Inna al izzata lillahi wa li rasuli ak ñooñ alquran. Te naa ko wa mafqari, yaay suma puugare, man su ma amee lu may puugare yow man xaadim alquran la, waaye du leneen. Anta izzi wa mafqari anta jaahi anta kansi, yaay sama ndam. Xam ngeen trésor mooy lan? Kansu mooy loo xam ne mboolem xeeti njëriñ ñi àdduna ak àllaaxira mu ngi ci biiram, mais dañ koo côté ku amul code bi doo ci jëriñu. Mën nga koo misaalee ordinateur. Sëñ Tuubaa ne alquran mooy kansum, maanaam mooy ndàmbam, trésor bi nga xam ne mboolem xeeti njëriñ ñi àdduna ak àllaaxira yi nit di wut mu ngi ci biir ndàmm loolu, te moom yor na code bi te ku ci soxla mu dekotal la nga jëriñu. Waaw, soo bëggee loolu won ko ginnaaw, wan alquran ginnaaw, foo koy jëlee? Ne nag loolu yaa faxara kulli labibi, nit ku muus, ku ñor, ku am xel moo koy xam, du ñëpp a koy xam de, déedéet. Li ñuy déggee ci thème bi muy sa dëgg-dëgg alquran mooy mbir yi. Ki ma yërëm nag, ki ma yërëm man dama koy wax toujours, Seex Ahmad Bamba daa am lu mu jàngale ci yoonu géej gi. Dañ ko escale benn dëkk, benn waay ñëw ne ko dénk ma, dénk ma. Ba mu koy dénk lan la ko wax? Fa kullu si tawajjuhin li xayri man lahu l umuuru wal fiaalu wa zaman fa laysa za tawajjuhin li faida wa nafsuhu li baabi naarin qaida. Foog naa moo wax loolu ci mbindam. Fa kullu si tawajjuhin, bépp borom ak jublu boo xam ne mu ngi jublu li xayri man lahul umuura wal fiaala wa zaman, jublu koo xam ne du moom mooy borom mbir yi te mooy Yàlla, mooy borom jamono yi, mooy borom ndigal yi. Sëñ Tuubaa ne fa laysa za tawajjuhin li faida, jublum nga du ci jëree njëriñ, te wa nafsuhu xaidun li baabi naari, womat na bakkanam jëmee safara. Ñan kan mooy Yàlla mi borom mbir yi nag daaw ñu wutal atiiu llaha wa atiiu rasula wa ulil amri. Dégg nga Sëñ Tuubaa lahul umuura la wax, alquran ne atiiu llaha wa atiiu rasula wa ulil amri. Sëñ Tuubaa ci ulul amri yooyu la bokk, ñu war leen a topp roy leen. Kon li ma bëgg a wax mooy nit ñi nañ nekk ay nit te bañ a doon ay dof. Dof mooy lu neex sa bakkan bi nga ne ci, ñu lay wax sëriñ bi ngay daanu leer te ku vérifier say jikko jëloo ci sëriñ bi benn. Wax naa ko démb, mu gàmmu laa fanaan, bi may ñëw, bi may nelaw ba yow 5 heures jot na. Dama ne ñun ñu ngi entretien suñ mbaam yi ak suñ fas yi ak suñ xar yi ak suñ béy yi, dañ leen di entretien. Ku ci commencé bay nawet 2 weer 3 nga entretien sa mbaam mi di ko piqûre, entretien fas yi di leen piqûre, entretien machine yi, entretien jakarta yi, entretien oto yi. Waaw, pourquoi duñ entretien jikko yi? Jikko yi par boo xëyee ba ngoon jot nga wàcc sa lal, am kattan, mën a dox, am wér, am tal di dox ba jant bi so, boo tëddaatee sa lal nga laaj sa bopp yaay kan ak lan nga def ci journée bi, lu ci baax ak lu ci bon. Li ci baax nga ñaan Yàlla mu nangu ko, li ci bon nga tuub ko. Mais yan ndox dox fanaanee manipuler téléphone ba nelaw, kañ ngay am njëriñ? Sëriñ Tuuba benn jikko bu nit roy ci moom dem aljana, ndax bokk na ci ñi toogal yonent bi ci kaw suuf, te yonent am na 300 jikko yoo xam ne benn bu ci nit jikko woo dem aljana. Booba nag doyoon na ci sëkk rek topp alquran. Sëriñ Tuuba daa wax ne ab murit lu mu lekk-lekk ndigg mooy lu mu yambar yambar, Bët bu set na jàng ci alxuraan doonte ñetti xisib la. Waaye léegi yow su dee da ngaa nekk ab murit te doo ko def, ku amat problème du kenn di xoolal sa diggante ak sëriñ bi, wér na wala wérul. Walaw salaasatan min al ahsaabi adim tilawata min al qur'ani walaw salaasatan min al ahsaabi la wax. Taxool jàng alquran fii kulli yawmin nag doona hijraani. Bër bu set na nga jàng alquran doonte ñetti xisib la te bu ko gàddaay, bul sonn ba jëlal ko. Sëriñ Tuubaa yar na ñoo xam ne buñ doxaan, buñ xëyaan di liggéeye ba jant bi so, ñu wàcc di julli ba dara desul lu dul tëdd. Bu ñuy naafila seen rakka bu mujj bi Baqara la ñuy dalee ba mina jinnati wa naas, di wàcc alxuraan chaque jour. Mbokk yi, ñoo doon waxtaanloo Sëriñ Sam ci Sëñ Tuuba ak alquran. Jàngal nañu ne Sëñ Tuuba nee na solution jullit bi mooy alquran. Lépp lu nit di def di ab jullit mu ngi ci biir alquran. Bépp njëriñ loo bëgg ci àdduna mu ngi ci biir alquran. Ku ko jublu tedd àdduna, tedd àllaaxira, dem aljanna. Ku ko wan ginnaaw torox àdduna, torox àllaaxira, dem safara. Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawmal qiyamati ama. Yàlla ko wax. Su wérutoon, Sëriñ Tuubaa du la wax ne addim fi'lu amar la. Mboolem ku koy dégg rek yow lay wax, day nëbbu faa'ilam te mooy anta. Addim, saxal, taqwaxal, kan la? Anta. Ku ne ci ñun nag anta la. Sëñ Tuubaa daa joxe ndigal de, addim. Mu wax feneen ne soo bëggee jege Yàlla, am ngërmandel Yàlla, del jàng alquran. Soo bëggee jege Yàlla, am ngërmandel Yàlla, del jàng alquran. Yow nga bëgg a jege Yàlla, bëgg ngërmandel Yàlla, du mooy alquran ba tey. Li lay noppal mooy gawal ne Sëriñ Tuubaa waxeewul bakkanam, waxeewul bànneexu bakkanam. Comme li muy wax nag dañ ko koy wax yu mu koy wax, lu wax rek defal. Loolooy jëriñ ab taalibe. Kon sa dëgg-dëgg Sëriñ Sam lim traité ci ay ci temam bi, nit mënul koo jeexar mi di ko jeex ba jeexal ko. Waaye daal ñaar mat naa bàyyi xel, rawatina ab murit. Bi njëkk mooy xool sëriñ bi li ko alquran jaraloon, ñu dellu ci alquran, delloo ci suñu njaboot. Ñu dellu ci alquran, delloo ci suñu njaboot. Su fekkoon ne da koo jàngalewul wala daf cee yarut ay nit sax nga mën a am lay, mais ñum yar ci la leen yar, da koo bind ba fi ako yomboroy. Muy benn. Beneen ba ca tegee mooy sëriñ bi foxut faluwut, dafa wax nit ñi nañ jaamu Yàlla te liggéey yi. Ku nangul jaamu Yàlla, nangoo liggéey, yaa ko sant sa bopp, mais Sëriñ Tuubaa sant la ko. Amul fenn ci mbindam foo koy fekk. Loo fi jublu lu dul Yàlla, sàkku ngërmandel Yàlla, sàkku ngërmandel ko Yàlla gërëm, da ngay perte. Kon nag nañ delluwaat yeesal taalibe gi. Taalibe xam ngeen mooy lan? Sëriñ Saam nee na Sëriñ Tuubaa yoon wi mooy muridullahi, aji nam ma dem ci Yàlla. Soo dammee mim gi muridu, soo ko fataa mooy marid, mooy ku fittirlu du mooy wan ginnaaw Yàlla. Ku nam ma dem ci Yàlla mooy murid bi dammil miimi muridullahi, mooy ku nam ma dem ci Yàlla, ku namu Yàlla. Soo ko fataaye mooy maridu, maridu mooy ku fittirlu du mooy Yàlla. Yàlla na Yàlla musal ci kooku. Kenn na ma dem ci Yàlla nag, sëriñ bi daa joxoñ ne alquran a ngi nii. Ko bëgg ngërmandel Yàlla, bëgg a jege Yàlla, jàppal ci alquran. Jeex na. Lan nga muridullah nga ne Sëñ Tuubaa fan laay jaar dem ci Yàlla? Mooy la jàppal alquran, moo la koy jegel. Jàppal alquran, moo lay may ngërëm li. Ma ne nit bu gërëmee nit, lu mu koy def? Da koy décorer. 4 février bu jotee wala ay 31 décembre, président bi ñim gërëm daf leen di décorer, ñim yërëm mu libéré leen. Soo bëggee Yàlla déco libéré la ci ay nattu, del jàng alquran. Soo bëggee Yàlla décorer la cappal lay garaat, del jàng alquran. Léegi sëriñ bi wax de, soo bëggee ngërmandel Yàlla, bëgg koo jege, saxal ci alquran. Soo bëggee wan ginnaaw Yàlla, am njëppim, du muyul alquran. Kon ñun ñëpp nañ dellu ci alquran.
Nañ ko jàng, nañ ko jàngal suñ doom yi, tey dimbale ñi koy jàng te di ko jàngale. Wax dëgg Yàlla, Serigne Sam, xam naa nit ku baax la, ko yaatu, koo xam ne du laaj, waaye thème bii nga traité nii tey ay millions la war a jar. Thème bii moom ñëpp waroon a lamb seen poos yi tegal seen Sam fii ci taabal ji, ndax Serigne Daara la, jàngale atu alquran la, ñu waxtaan loo ko ci ki ngeen yaakaar aduna ak àllaaxira, digganteem ak alquran, mu wax ci loo xam ne doy na jëriñ aduna ak àllaaxira. Dañ ko waroon a fay xaalis bu dul jeex, waaye nag fay gi mu ngi ko bàyyee Yàlla. Waaye nag cofeel gi ci sëriñ bi jaral na ko loolu, ndax xam nañ ko bu baax, léppam mooy liggéeyal alquran ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla dimbale ko ci loolu te dooleel ko, yàlla na Yàlla dëgëral ko. Li may ñaan daal ñu doon déglu mooy ku fi jógee fexeel am ñaari jikko yoo xam ne da nga ko roy ci Sëriñ Tuubaa. Ñaar lum néew néew néew, fexeel balaa déwén nga ne man de roy naa Sëriñ Tuubaa ci bëgg alquran, wala roy naa Sëñ Tuubaa ci bëggi jaami Yàlla yi, wala roy naa Sëñ Tuubaa ci dimbale alquran, wala roy naa. Fexeel daal ñaari jikko rek nga roy ko ci moom, nga xool yow kan ngay dox. Da nga wuteeg ki nga doonoon, da nga wuteeg nit ñi, parce que ni sëriñ bi wuteeg nit ñi, boo jëlee ay jikkoom noonu ngay wuteeg nit ñi. Jël jikko yi nag yaa ngi koy amee ci roy ko. Yàlla nañ am kattan ci man koo roy. Sëriñ bi, Yàlla nga fi yàgg te wér ak mboolem ñi fi teew. Sëriñ Mbàkke, ñoo ngi tuub bu baax di jégalu kàddu yooyu. Yàlla dogal mbokk mi di suñu natt ba fu mu ñëwoo ñu fekk ko fa. Su góorgóorloo ba sonn it génnee lii, wax dëgg Yàlla ñu dolli ci ay kaddu yoo xam ne dañ koy barkeeloo ci ndigalam, waaye du kadduy xam-xam bu ñu am di ko wax, ndax fii xaaruñ ñu fi te dégluwuñ ñu fi, moom lañ fi doon xaar di ko fi déglu. Waaye dañ doon bàyyiloo xel mbokk yi ne lim fi joxe lu seer la, wurus la wu seer, ñu mën kaa jël jëriñoo ko. Ñu ngi koy ñaan ci barke bi ci barke alquran, barke allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdoulaye Niang. Yàlla na Yàlla maye wa wér ak gudd fan zairan ba baatinan. Kon buñ jekkande ko sëñ Abdoulaye Niang mi, ñi am benn jàll bu ñuy def rek si rapidement, si lu gaaw, présenté kilifa yi nga xam ne ni ñoo si dëkk bi teew fi ak yenn gan yi, ñi leen di présenté seeni tur. Ñu ngi présenté Baye Pape Diouf, si dëkk bi la dëkk. Wax dëgg Yàlla, suba bi ñuy wootee njàng kaamil bi, daagu nañ dem ba këram njëgle ko pour muy teew si njàng kaamil bi. Moom fi la nekkoon, ñoom ñoo doon jàng kaamil bi ak borom dëkk.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am di doxal suñ.